Di wax na soxna Saybata Aydara mu baax mi, lii ci këram la xewee. Diggante 11 heures ak midi, damaa dagg basante bi rek gis ci Allahu Allahu laa ci gis. Ma sepp benn bi ci cin li teg ko, ñëw ne ko: "Aydara borom Màkka, lii lan la?" Munuma: "Lii de Allahu la." Am ku ñëw daal ni: "Ah, est-ce que la wóor ne?" Mu daal ni ko jël loxo bi joxoñ ko ni ko: "Lii ku ko weddi xanaa yow doo doom aadama. Lii Yàllaa ko wax, moo ko def ci jëmmam ji." Soxna Mor Jaañ Ba, soxna Aji Mbay, ñu duppee ko soxna Saybata Yàqin, moo demoon marché ndugg, yenn ko indi ko ci kër gi, teg fi ndugg bi ma koy toggal. Bi ma xaree nag ci laa fekk loolu.
لما استهالت علينا الأشهر الحرم بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم. لما استهالت علينا الأشهر الحرم حسنا متابا مع الغفران في رجب ونرتجي في البواخي روض من هرموا. نرجو من الوعيد القهار خالقنا خير الهدى وهو جبار ومنتقم وهو المقيس الذي
Auzu billahi mina sheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah azim. Ñoo ngi ñaanal soxna Saybata Yàqin, Muhammadu Rasulullah al Yàqin, doomi Muhammadu Rasulullah, soxna Saybata Yàqin, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou, Yàlla fi yàgg te wér. Di wax na soxna Saybata Aydara mu baax mi, lii ci këram la xewee. Diggante 11 heures ak midi, damaa dagg basante bi rek gis ci Allahu Allahu laa ci gis. Ma sepp benn bi ci cin li teg ko, ñëw ne ko: "Aydara borom Màkka, lii lan la?" Munuma: "Lii de Allahu la." Am ku ñëw daal ni: "Ah, est-ce que la wóor ne?" Mu daal ni ko jël loxo bi joxoñ ko ni ko: "Lii ku ko weddi xanaa yow doo doom aadama. Lii Yàllaa ko wax, moo ko def ci jëmmam ji." Soxna Mor Jaañ Ba, soxna Aji Mbay, ñu duppee ko soxna Saybata Yàqin, moo demoon marché ndugg, yenn ko indi ko ci kër gi, teg fi ndugg bi ma koy toggal. Bi ma xaree nag ci laa fekk loolu, ci laa fekk basante bi xar ko fekk ci loolu. Kon boog lii bu xewee ko soxna Saybata Yàqin, wóor nañu ñu biral ko ñëpp di ko dégg, ndax yaakaar naa kër goo xam bis bu ne ñu fay yëkkati laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, bu fa lii feeñee kiimaani Yàlla rek la. Di ko ñaanal fanam bi, Yàlla na fi gën a gudd fan, ànd ak wér. Ay dara bu ko jaaxal Yàlla bu mu ko gis, lépp moom la ci barke Muhammadu Rasulullah. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amana rasulullah. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaye ñu gàttal ko ndax jot amul, jox Seex Mor Jaañ ba mu baax mi nga xam ne mooy jëwriñu Seex soxna Saybata Yàqin mu baax mi. Aza minallah wa aza ilallah, la ilaha illallah, amana rasulillah. Aza minallah wa aza ilallah, la ilaha illallah, amana rasulillah. Jërëjëf Aydara. Barke Muhammadu Rasulullah. Ñi ay sëtu saaba la, ñi toog Yakhine TV mi ak ku baax kii toog, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg ba di leen ñaanal jàmm.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Lii feeñ ci kër Mouhamadou Abdoulahi Yakhine lu war a am la, ndax kër Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Yàlla yi kese moo fi nekk, Yàlla yi kese moo fi nekk. Kër gu ñuy jànge alxuraan, di fi jàngi xasaayit, di fi berndeel doomu aadama yi, ku sonn soo dikkee mu dimbali la. Loolu mooy tey nag soxna Saybata ñëpp war nañ koo bàyyi xel, ndax jikkoy suuf la yor, jikkoy suuf moom la yor, du ni Jaamu Yàlla bu agsi rek mu fat defar ba nga baax, mu jox Yàlla. Soxna Saybata Aydara, Yàlla nga fi yàgg te wér, barke si Abdou Yaay Yàqin.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Seydina Muhammad rek moo fi ne. Di ñaanal sunu sang bu tedd bi, sunu kilifa di soxna Saybata Aydara, doomu Cheikh Abdoulaye Yaqin. Li dafa wone rek ni moom leer gi nuy seenu si moom ni mooy leeru rasulillahi rek dëgg la. Moom la Yàlla indiwaat tey ba basante bi may nu lii munu may, mu doon loo xam ni cër bu jóge la si sunu borom rek pour wone fi àdduna bi toll ak fi jamono bi toll, xam ni benn baat rek moo am solo, mooy baatu laa ilaha illallah seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal soxna Saybata mu yàgg fi lool te wér si barke Seydina Muhammad darajay rasulillah. Maa ngi tudd Cheikh Mandaw Ñang mu soxna Saybata Aydara, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu jëwriñ Cheikh Mor Diagne Ba, di sant Baye Njoogu Mbay mi nga xam ne moom laay àndal si wàllu màjjal mi ñuy defal Muhammad Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin. Jëmm ji toog rek ak jëmm ji toog ndey soxna ndey baaji mi nga xam ne tey yor waañ wi, lii feeñ si waañu sëñ Ablaye Yaqin, nan ko sant Yàlla. Na jullitu Yàlla yëpp di wax baatu laa ilaha illallah seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku wax 21 yoon soxna Saybata Aydara yal na fi yàgg te wér, yal na Sénégal gépp am jàmm, nattu yeeg coono yi nekk yëpp yal na sunu borom teggil ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi wàcce sama kàddu jox sama jëwriñ Cheikh Mor Diagne Ba mu soxna Saybata Aydara, xalifa Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf soxna Saybata, dundal te wér te yàgg fi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp yi topp si Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax si weeru tedd wi, di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ñu toog tey si jataayu sëriñ bi Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaqil xadim. Noonu ko sama borom doole sàmm bu baax, bàyyi ko sunu kanam. Noonu la ñuy siyaare sëriñ Amdi Xadi Faal, toog si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di siyaar nag seenub jigéen, di seen lépp, mata ko sëkk àdduna ak alaxira, si zahir ak si baatin, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Yàlla sama borom doole ko bàyyi sunu kanam, Yàlla sama borom doole tawfiixam bu baax, defal ko rakkam ju tedd ji soxna Bintu Suqra Aydara mi nga xam ne moom la dese ak mbooleem njabootu ko tedd gi yëpp. Waaw, di siyaar bu baax ñii ñu bokkal jataay bi, muy sëriñ Njogu Mbay, Cheikh Mandaw Ñang, soxna Ndey Baaji ak maam Yaqin Ñang mu Yakhine TV. Waaw, lii fi feeñ nag mbiru sama borom la subhanahu wa taala, ndax Yàlla baaxoo na di wane boppam ci fépp, yaa xam mu doon doomu aadama wala mu bañ a doon doomu aadama. Te loolu lépp nag ngir fàttali mboolem mbindeef yi rek jëmmam ju tedd ji, ni ko Alxuraan waxe woon ni nañuy fàttali wa zakkir fa inna zikra tanfahul muminin, di fàttali dina jariñ way gëm ya. Te li nga xam ni feeñ na si day tax li soxna Saybata di wax ni loo mën di am na nga am Yàlla, loo mën a ñàkk na nga am Yàlla, ku am Yàlla ñàkkatoo dara àdduna ak alaxira. Waaw, bàyyi bu tedd bii nga xam ni sunu maam yu tedd ya, sunu baay yu tedd ya, sunu ndijaay yu tedd ya ak sunu wayjur yu tedd ya, ñoom ñëpp moom lañ toppoon. Lam digale, lam diggante woon ak ñoom weesuwul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala.
Muy kàddoom gu réy googu nga xam ne waxoon na leen ko ni Yàlla ngeen ma toppee, Yàlla rek laa digale ak yéen. Waaw, kon saa su nekk nañuy séentu si ëttam bu tedd bi, ni ko sëñ Jóogu waxee, xar baax yu mel nii di fi feeñ. Loolu lépp nag ngir di fàttali, ngir di soññe nit ñi gën a bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala bu baax. Sëriñ bi Abdul Xadim ak walu ridwaani rabbihi baaxil Xadim wax na ni lépp loo xam ni gis nga sa Yàlla, lépp loo xam ni gis nga sa Yàlla, nee na sa borom dina la si tafal pay gu rëy. Ndax àdduna lépp misaalu sa borom mooy dox fépp, si doomu aadama yi, si jinne yi, si malayka yi, si rab yi, si gàncax gi. Saa su nekk rek sunu xol ak sunu xel lépp war nay gis Yàlla si lépp. Kon tey moo sabab lii, ndax soxna sax baaxoowul daanaka lu mel nii mu jël du ko siiwal, waaye lam sa jublu rek mooy boromam di sunu borom subhaanahu wa taala. Saa su nekk dafa bëgg ñu di ko gis lépp, di ko bàyyi xel si bépp fànn. Kon moo tax moo waral tey jii mu def lii ngir rek ni di fàttali jaloore ya nga xam ne gaañ yi nga xam dañoo jeex si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, dina sawarloo gaañ yi nga xam dañoo fabu te fas yéene jëm si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñi gëm Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama, sant Yàlla war na noo ay dara ñi gëm Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulillah. Jërëjëf Aydara, sa fan wi Yàlla na fi yàgg te wér. Aydara, Yàlla na fi yàgg te wér.
Moo nekk nii Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin moo nekk nii ci loolu toom baa ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Waaw, suñu borom nee naa jàng jës bu nee na mboot ak lu jaaba ji mu jox la yëpp jox na ma ko ni mu leen ko joxe. Lu yu xonq yaa ngi nii, lu yu xonq. Sama borom nee na la ma ci ñaan ci lu baax mu defal ko. Waaw, Jazbul Xuloob bi nee naa koy jàng kon nag mu wokk aca jël ku ne jël benn.
Jël sa aajo faj.
Jël benn, jël benn.
Jërëjëf Aydara, ànd ba àjjana.
Waaw, yéen doo nga fene boobu. Kon am ngeen Jazbul Xuloob bi alaamal xuloob aca Yàlla gis bu baa ngi nii, soxna Saybata ngi nii, Rasulullahi Abdullahi al Yaqin mi ngi nii. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma jami'i nuhami Ahmad rabbi al azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim hadal wara liminhim ashkuru zal arshil majid shukran yulaqi majid musalliman ala wahid بكلكل وكلمي سكرته اسم زني بخدمة الماء زني ساعة خدمة بالألمي له فتولمي له خطاب الأيام بما يهيب ماليا وقد لي أغراريا سأل ذلك رمي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيدنا بالمنتقى المكرم للمصطفى الذي كرم له الصلاة والسلام ما امتداه كل آم رمت من المكرم صل على من جعل حب وجوده نال وآله سوينا آل وصحبه الكرم صل على من جعل خير النبي فلدلا إن أبونا الجدل فتيني وسمي اللهم يا ربي أجهلنا منه صحيحا مبينا دائما إلى الجنة وهب لنا منه خاسرا جديدا سديدا وهب له من قوة ولدان مؤمنا مسلما ومسلما.
Amiin yaa
عاشق دين الله، آمين دين رسول الله، وتبعوا كل ربي هدناهم قطع بك ربي يا قبل دعائي، أقبل دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Amiin, jërëjëf.
الملك مثل الملكوت كما لك العزة مثل الجبروت.
Borom gaal gi yaa ngi koy gis. Maa ngi Yàlla jaa ngi nii. Jërëjëf Aïdara. Amiin Aïdara.
Amiin.
Amiin. Fan Yàlla na fi yàgg.
رجال الله ونساء الجنة كلهم.
Aïdara, Yàlla na gudd Gudd fan waay.
آمين يا رب العالمين.
Amiin Aïdara.
رجال الله ونساء الجنة. آمين. إلهي الملك مثل الملكوت كما لك العزة مثل الجبروت. Yërmande buur Yàlla, xiiwali buur Yàlla. Yàlla moom jaam yi, bu ko neexoon mu ni foye mu loo adduna bi léegi, du ko wàññi dara, du ko yokk dara. Bu ko neexoon mu ni foye mu loo adduna bi léegi, du ko wàññi, du ko jëriñ dara, du ko wàññi
Waxal kéemaan Yàlla bi nga xam ne basante bii ci àjjana la saxe, xoolal rek.
Yërmande Yàlla, xiiwali suma borom.
Def ko ci jëmmam ji.
Liimaan, lislaam, lisaan, sama borom moom lépp.
Wallaay Aïdara.
Moom fépp, moo xam lépp, mooy def lépp.
Ak a wér Aïdara.
Ku am moo la may.
Wallaahi.
Moo am lépp.
Dëgg la.
Def na sama baay muy Muhammadu Rasulullahi almahdiyu Abdullahi al yaqin. Man ci kër maam Cheikh Ibra Fall, raw ci kër maam Cheikh Ibra Fall, te teewul ñëpp a giijal, ñëpp a giijal, ñëpp a giijal. Lahi yëpp, rijaalullahi wa nisaa'ul jannati. Ay may leen ko ne jigéen ñi ndaw yi, borom 15 at, nañ leen saraxe ngir Yàlla, may leen ko ne ngir Yàlla yonent ba ci may ko yomb mu gaaw. Wala góor gu am 18 at, 20 at, teel leen ko takkal soxna ngir Yàlla yonent ba. Ñu teel a dugg ci li Yàlla bëgg. Dañu jàng alxuraan la jëkk seen dënn, di jullit ku mu doon na alxuraan jëkk sa dënn, turu Yàlla gaa yi baax yi door a ñëw. Alxuraanul karim fi kitaabil maknuun laa yamassahu illa almutahharuuna tanziilun min rabbil aalamiin. Dañuy jàng alxuraan, dara jàng yi ci des yëpp baax na, waaye nag alxuraan la jiitu ci suñu dënn. Loolu la Yàlla bëgg, moom la santaane. Waaw, kon nag góorgóorlu leen baax, maye leen gone yi jigéen ñi, maye leen gone yi góor yi. Waaw, takk leen nit ñi ngir Yàlla yonent ba, ci takk gu neex Yàlla. Waaw, te góorgóorlu ci baay yi ak ndey yi, góorgóorlu leen ci baay yi ak ndey yi ak maam yi ak gaa yu baax yi. Lu ngeen doon def ci lu baax, yokku leen ko. Te lu Yàlla bëggoon du ko bañ, lam bañoon du ko bëgg. Waaw, yërmande Yàlla, xiiwal Yàlla.
Aka baax baax.
Suñu borom nag moom bindéef yépp, moo tax basante bii ñu gis ci turu Yàlla yi. Allahu, allahu, allahu. Waaw, ñu xaar ko gis ko.
Sa bii sëtu Mbàkke Tekkiwul dara bii dee ko xool rek ci sa ëtt.
mu bind ko. Yërmande Yàlla, xiiwal Yàlla.
Yow dama fii ngay mujje.
Liimaan, lislaam, Lisaan habli saadata daarayni.
Amiin Aïdara.
Adduna bi yëpp.
Mos naa, waaw, mos naa ko gis ci aw jën. Aw jën mos naa caa gis lu mel
Man gis naa ci bàyyi laay ci jën moom it.
Moom it, waaw.
Turu kii jëmmam ca ne ca.
Waaw.
Seydina Isa.
Waaw, waaw.
Jërëjëf Aïdara.
Waaw.
Lii lépp yow la.
Yërmande Yàlla, xéewal sa borom.
Amiin, amiin.
Liimaan, lislaam, lihsaan habli saadata daarayni.
Amiin.
Bismillah, adduna bépp, waaw. Ya Rahmaan, ya Rahmaan, ya Rahmaan, ya Rahim, ya Rabbi alamin.
Amiin.
Allahumma ya rabbi.
Amiin.
Aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila aljannati wa hab lana minhu xaasiqan jadidan sadidan wa hab lahu mina quwwatan wildan mu'minan musliman wa muslimatan xaasiqu diinillahi aminu diini rasulillahi wa tabi'u kulli rabbi lahum qad abika rabbi ya qabilu du'ai aqbal du'ai برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Amiin Aïdara. Amiin. Amiin Aïdara, amiin.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا رب العالمين.
Amiin Aïdara.
Liimaan, lislaam, lisaan.
هب لي سعادة الدارين.
Amiin Aydara.
خدمة لسفي إن جوده ديمو.